Dafa am. Ku ne xam ne Ousmane Sonko moom lañ doon identifier ci projet bi, moo ko jiite, incarné ko, ñu gunge ko ci ba mu yegg si fii, mu daj ci lim ci daj. Dama jàpp ne film ou pas film, loolu l'histoire est déjà écrite, leer na ci bopp ñëpp. Rôle bi Ousmane Sonko joué ci carrière politique bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, l'histoire est déjà écrite. Weesu nañ fi ñu waxee tradition orale ak yi kenn xamul. Loolu lu acteur, image yaa ngi fi, lépp a ngi fi, lim ci daj kenn wantewu ko. Loolu moom, pour man, film ou pas film, bon, leer na ci bopp ñëpp. Yaa ngi dégg? Y a une chose nag boo xam ne ci laa ci daanele.
Mooy?
Ousmane Sonko à l'Assemblée, li mu wax leer na. Dana ci wàllu politique, ku ci ne mën nga am sa gis-gis, teerul dañuy ànd liggéey, di añandoo, di reerandoo. Mais est-ce que message bi, pour man, bëggoon naa ko mel ni El Malick Ndiaye def interview leeral wax jooju. Jot na nag, xaw mi may dégg, xaw ma dégguma, mais na génn leeral tandem bi li Ousmane Sonko wax ci seen diggante ñoom ñaar. Bu ko defee, ku ci nekk, chacun saura qui est qui, ku ci nekk xam foo yem. Parce que dafa am boo xam ne c'est difficilement pour nga combattre ko, du yomb.
El Malick.
Par exemple, ba dee da nga nekk li ñuy wax un pro Sonko, mu nekk à la primature, la mu fay exécuter ko def yëpp ci ndigalu Bassirou Diomaye Diakhar Faye la koy defee. Léegi soo bëggee sang Sonko tirer sur Diomaye, ça ne sera pas facile. Maanaam opposition à l'interne, te maanaam politiquement doo comprendre. Ousmane Sonko bu xëyee def fi benn pose première pierre ci benn affaire, même boo ko tàccoo, da ngay tàccuwaale Diomaye. Wala déet? Am na Diomaye acte bu muy posé, boo ko xasee da ngay xasaale Ousmane. Pour nga dissocier les deux institutions entre présidence ak primature, bu ñu fàtte ne ci régime présidentiel lañ nekk. Noo koy dissocier? Léegi bu Ousmane ne politiquement ku ci nekk mën nga am sa gis-gis, sa xalaat ak say doxalin, terewul ñu ànd di liggéey. Ousmane nag moo tax mu préciser que ni liggéeyulu ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sénégal laay liggéeyal.
Très bien.
Mais nag sous la conduite du président. Wala déet? Parce que politique yeeg orientation, président moo koy joxe. Léegi nag bëggoon naa El Malick Ndiaye, comme nag boo seetloo ni Ousmane heure bu waxee ci digganteem ak Diomaye Faye, kenn la ci musul tudd ni bi affaire yi dëgëree woo naa ko comme seede, muy El Malick Ndiaye. Ah, jàmbaar na def sortie.
El Malick.
Waaw.
Ci situation bi fi mu toll nii, jàpp nga ni war na mën a génn leeral.
Non, baax na ay. Waaw, non, du question leeral.
Oui.
Day nekk une voix autorisée boo xam ni di tax ma ciy wax, ma xam mooy lan. Doon na koo xam ni parce que biir Pastef da ci am ñoo xam da nga leen joxoñ nit ñi Sonko lañ. Di nga joxoñ koo xam nii nii Diomaye, mais dafa am koo xam mi ngi entre les deux di ci dox ba mu yegg si fii. Communication am na fu mu yegg si, mais da ngay génn nga wax. Cette fois-ci du doon le président de l'Assemblée nationale, mais El Malick Ndiaye Représenté Pastef, day génn mu wax.
Militant.
C'est interview boobu noonu. Non, il est temps, jot na, jot na. Bien sûr, parce que xam nga soo gisee député Mayebe Mbaye li ko dal noonu dal ko, gis nga conflit am na fu muy toll. Bu dee ki ngay dem di waxtaane pour tànku jàmm, dalay xool bëtu ci kee nga àndal, c'est perdu d'avance.
Là, je comprends.
Moo tax bi mu yeggee mu am problème gis Diomaye te amul problème gis Sonko. Est-ce que dégg nga wax bi? Mais am na ko doon fëgg buntu palais, Diomaye da koy recevoir.
Mais El Malick.
Ah, jàmbaar, réew mi dara daan na fi xew. Assemblée nationale le 23 juin, kan moo fay coow li?
Le 23.
Waaw, dégg ñu naan Touba woote nañ.
Oui.
Sëriñ si woote nañ, Abdoulaye teg lépp ci suuf en 2011. Daa koy dégg.
Ok.
2021 nangam ak nangam, Ousmane Sonko bi ñu ne ko sëñ Mountakha àdduna ci lu mu def, mu ne sëñ bi de moom amul ndigal bu ñu, maanaam amuñu xalaat bu ñu laaj, daf ñuy digal ñu def. Bi mu defee grève de la faim, bi ñu ko yónnee tàndama ne ko sëñ Mountakha la ko jox, dafa dakkal grève bi. Waaw, doon na koo xam day xam ne kii moom politiquement dara intéressé ko ci réew mi ko ñor.
Réew mi ko ñor.
Te war na maa ñaan ma may ko. Ay ca maanaam dafa am nit ñoo xam ne dañuy am loolu, ils sont au-dessus de la mêlée. Doone pro Sonko la wala pro Diomaye la, moom lañ tuddee équilibriste. Day am te nag oui ma. Lu baax la en période de crise, lu baax la en période de crise, bu ko nit ñi bañ de. Mooy Waly Diouf Bodiang, non, moom nee na Sonko incarné la. Waly Diouf Bodiang bu demoon ci Diomaye di wax, Diomaye bu ko xoolee Sonko lay gis.
Lu mu ko mënti wax, même bu dee dëgg la, danaan kii Sonko la faral. Maanaam dès le départ day am lu yàqu. Moo tax bureau politique bi ñu demee, seen médiation bi sottiwul.
Ndax fañ ko defee.
Parce que non, du question même bu du fañ ko defee. Diomaye bu xoolee bureau politique ñi nekk ci tête yi, ñan la?
Mayeba, Maître Tall.
Maître Tall ak ñeneen. Maanaam le bureau politique, c'est Ousmane Sonko bu toog. Ak nu ñu fa mën a waxee, maanaam dans l'imagination loolu lay joxe. Mais une personne neutre, koo xam ne équilibriste la, koo xam ne da lay wóor ne yow mii li mu la wax, oui ma su génnee fii dem ci kay dëgg la koy wax. Non, kooku maanaam équilibriste yooyu day période de crise nii ci parti politique day baax. Même dans une famille da ngay gis koo xam ne lu coo bari bari mun na dajale ñëpp këram ni ñëw leen wuy si ma sama kër, ñëppay ñëw.
Mais est-ce que boobaa itam, par exemple, bu El Malick génnoon wax nii du jur coow? Ndax bu ñu fàttalikoo tuuti, honorable député Guy Marius Sagna am na lu mu génnoon wax, oui, ca lañ ko proposé woon bien avant. Ba mu ko waxee, gis nga tolle bu mu def ci réew mi.
Non, mais xam nga Guy Marius Sagna, fan nga koy féetale?
Ci Pastef, ci Ousmane Sonko.
Waaw, loolu laay wax nii. Yow ba wax déggoo ma de, dama ne cause bi. Parce que da ngay dégg boo xoolee biir coow li ñu bari ba dañ doon jóg diw na fan la féete, diw na fan la féete, mais da ci am koo xam ni fa mu toogee am yu muy dox yoo xam ni wax fan la féete du doon waru garab. Yaa may dégg?
Oui.
La moo tax le silence de Birame Souleye ci coow li, remarqué woo ko?
Ok.
Tikkiwul. Xam la moo tax? Dans les premières heures de Pastef, demal nga laaj ko, parce que ñu bari ba dañuy fàtte Pastef commencé wul 2021. Les premières heures de Pastef en 2021, en 2014, kan la woon? Kan la woon? La fameuse réunion au palais bi ñu wax un dimanche là, kan ak kan a ko fekkee? Bari na ñuy coow ni fekkee wuñ ko de.
Birame moom fekkee na ko.
Ba bañ a fekkee. Yow, Birame Souleye toll na benn instant moo nekkoon numéro 2 Pastef. Du hasard. Dégg nga Ousmane li wax bi ñu créé Pastef teg ko ci mu njëkk a seet soldaalum seeti Birame Souleye ci la bokk. Ku mel noonu day am accès ci Diomaye, day am accès ci Ousmane. Te nag nit am na nu muy sore daal ci yenn crise yi di ko dox. Wuy ma di dox lu sotteegul teg ci boole ca la muy dox, xëy na amagu ci satisfaction, bu génnee lu muy wax. Te nag dañuy nangu comprendre légitimité kenn ko toog carrément que ni moom leer na ko ni. Yoonam ci président Diomaye, mais moom Sonko la à 100%.
Sonko la 100%.
Moo tax man la position Cheikh Bara Ndiaye, c'est compréhensible. Non, à 100%. Yaa ngi dégg wax bi, Cheikh Bara Ndiaye soxlawu ci dara. Moom Sonko jubóog Diomaye, Diomaye ñàkk jubóog Sonko, moom xam lu ko intéressé? Ousmane Sonko. Waly Diouf Bodiang, Ousmane Sonko. Mais nag il faut tamit nga nangu que ni am na koo xam ni Ousmane Sonko à 100% jooju tënk ko moom de par sa position, parce que da cee bari yoo xam ne fekkee ne ko démb bëkki démb, yoo xam ne am na rôle yu mu ci joué woon démb bëkki démb mu aboutir. Coow bu njëkk ba oui ma bi Ousmane génnee King Fahd doon wax ne nañ ma bàyyi ma gouverner, xam nga joroon na coow. Kana kana ci dox ba mu sotti?
El Malick, Birame Souleye.
La moo tax ñu mën ko?
Ndax dañoo fekkee quand même.
Parce que non, dañoo nekk équilibriste.
Très bien.
Loolu foog nit ñi bàyyi ko xel. Te nag à chaque instant que muy parti politique, muy association, muy tarixa, muy diine ji, muy lu mën a doon parti politique woo, à un moment donné dañuy soxla ay équilibriste. Te nag nekk équilibriste nekkul manque de sincérité. Alburax di nga dugg ci kër, wuy ma kër nga gis clan diw de diw la gën a jubóol, diw de diwee xaritam, diw de diw la àndal. Nga gis koo xam ne waa kër gi yëpp lay uuf, maanaam bu coow amee sa biir néegam lay convoqué ñëpp ñu waxtaan, doo koy gis. Mais noonu la amee ci réew, am ci réew mi Sénégal. Pour Yàlla moo tax nga yaakaar Sëñ Muntaxa même bu crise politique amee mun na ci dugg, parce que taxawul fenn wane appartenance politique am. Mais am na koo xam ni sëriñ la ni moom di xalifa ni moom amaana, mais munu ciy dugg parce que dafa wane ni fii laa féete. Boo wanee fi nga féete, léeg-léeg bu coow amee doo ci mën a dugg di ko régler.
Dëgg la de.
Alaaji Abdoulaye Aziz Dabakh la moo ko mayoon coow bu mën a jóg ci réew mu àdd ci mu jeex.
Waaw.
Parce que mosoo nit mënta toog politiquement ni man la àndal, xam la la àndaloon. Dëgg. Te nag su ma la nee El Malick exemple la, Birame Souleye exemple la, keneen ak keneen ñàkkul biir Pastef ñu baree bari ñoo xam mën nañ ci dugg ne diw nangam. Serigne Habib Sy Dabakh.
Mun na cee wax. Xam nga lu tax? Képp ku nekk Pastef di nga nangu ni sëriñ bi affaire yi tàngee jër ci ñi taxawoon ni ah, Macky Sall ni muy doxalee du yoon, na bàyyi nii muy def.
Si Malick.
Am may dégg? Xëy dafa am sëriñ Cheikh Saliou mun na cee dugg, ndax boo day wax ak cër beeg toog ci xilaafa sëriñ Saliou Mbacké yépp, mi ngi wax, c'est quelqu'un de très effacé, mais mën na ci dugg. Man leer ma ne président Diomaye bu téléphone am sonné, mu gis muy sëñ Cheikh Saliou, bu ko ne téléphone kër wuyu si ma Touba, dama laa soxla, ah, sa diggante ak Ousmane kat nangam ak nangam, moytu leen nangam, def leen nangam, ah, bu la kenn nangam ak nangam. Buñ jógee lool, Diomaye dina ci bàyyi xel. Fa am ñu ñoo lañ mel. Léegi nag, est-ce que kooku da nga koy poñe ne ko da ngaa wax fi nga féete?
Doy na war quand même.
Te nag nañu moytu benn instant toll benn période ñu ne ku nekk da nga war a am sa camp. Ba ko ñëpp defee non, jubóo du mën a am. Te nag pro Sonko yi nañ xam ni li ñu bëgg ci résultat Sonko ci réew mi dafa bokk ci Sonko nekk primature, moo xam nag ba kañ. Mais période bi ñu toll nii nii, xamul tax Alburax heure bi daa ñaata voyage la Ousmane Sonko def?
Bari na de.
Est-ce que ne voyage yi moo jur accords yi ngay dégg? Émirats arabes unis, Chine, Abu Dhabi, ainsi de suite. Ay voyage daaw moo nekk di meññ nii. Léegi dañoo bëgg Ousmane nekk premier ministre daaw dugg avion, def li mu fi def, utiliser influence am, wër monde bi presque, uti ji ay alternative tak FMI bi sottiwul, ba ñëw tey ji ba toll ci signer convention ba mettre en œuvre jot ñi fi def loo wala wax loo xam day indi séparation totale, mu war a jóge primature dem keneen ñu di ko jariñoo. Te Sénégal xam lu ñu xam, da nga gis kenn ñëw primature toog, ñuy signer convention wax ne Ousmane ko doxoon daaw daj ci lu ne, xam lu ñuy wax, ah, 10 000 de yéex naa ñëw, te fekk ka fi jógee ko dox. Nañ bàyyi Ousmane au moins récolté na ba ñu bàyyi ko ne mu jot ci ay meññetam, meññeefam.
Yéex nañ cee
Ah waaye tamit gars yi dañ bàyyi la ñu def.
Daal la yàgg na nañ cee jot.
Moo tax Gis naa nu mu tuddati, Cheikh Ousmane Touré. Mu def ci poste, mu ne Pastef fi nekk dañoo ne ci posture opposition. Mais opposition dans le pouvoir dafa am lu ñu koy defee.
Très bien.
Ñu def ci très attention. Xam nga lu tax? Di nga am sa nit koo xam da nga koy soxla au poste. Maanaam di nga ko soxla ci ministère ba mu ne wàññi courant bi, Birame Souleye di liggéey.